Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Tirage au sort bi jeex na. Li nga xamante ne mooy CAN 2021 bi nga xamante ni moo war a am foofu la ca Cameroun, ñu war ko amal nag ci janvier 2022. Def na li nga xamante ni mooy tirage au sort bi. Ku ne xam nga fan nga féetoo. Ñeent wala juróom-benn ci ay groupe la, muy groupe A, B, C, D, E ba F, muy juróom-benn groupe, parce que xam ngeen ne jamono yi CAN bi 24 équipes ñoo ciy football. Sénégal nag nga xamante ni moom moo ci gën a intéressé, moom mu ngi ci li nga xamante ni mooy groupe B. Kon Sénégal ci groupe B la nekk. Dina ñëw jox leen groupe bu nekk ana kan ak kan ñoo ko composé. Groupe A, Cameroun moo ci nekk. Cameroun mooy pays organisateur, moom moo nekk ci groupe A ci bopp bi, ànd ci ak Burkina Faso, Éthiopie ak ñii di Cap-Vert. Groupe A: Cameroun, Burkina Faso, Éthiopie, Cap-Vert. Bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy groupe B, muy groupe bu Sénégal, Sénégal moo nekk ci bopp bi, Zimbabwe, Guinée ak Malawi. Ñeent ñi ñoo seq groupe B, muy Sénégal, Zimbabwe, Guinée ak Malawi. Groupe C, Maroc moo ca nekk, Ghana, Comoros ak Gabon. Maroc, Ghana, Comoros ak Gabon, boobu mooy groupe C. Groupe D: Nigéria, Égypte, Soudan, Guinée-Bissau. Nigéria, Égypte, Soudan, Guinée-Bissau, boobu mooy groupe D. Bu ñëwee nag ci groupe E: Algérie, Sierra Leone, Équatorial Guinée, mooy Guinée équatoriale, ak Côte d'Ivoire. Algérie, Sierra Leone, Guinée équatoriale, Côte d'Ivoire, loolu mooy groupe E. Bu ñëwee nag ci groupe F, Tunisie moo fa nekk, Mali, Mauritanie ak Gambie. Mu nekk groupe boo xamante ni mën nañu wax ne daanaka West African countries yi ñoo ci ëpp, muy Tunisie, Mali, Mauritanie ak Gambie. Loolu mooy groupe F. Voilà, mu ngi noonu. Loolu mooy li nga xamante ni mooy tirage au sort bi xewoon tey jii ci ngoon ci lu aju ci wàllu AFCON, muy Africa Cup of Nations bi nga xamante ni war na xew ci January 2022 foofu la ca Cameroun. Sénégal moo ñu ci gën a intéressé, yaakaar naa ci ñeen ñi may déglu, ndax Sénégal mu ngi ci groupe B. Pour muy leer, Sénégal groupe B la nekk, ànd ci ak Zimbabwe, Guinée ak Malawi. Yaakaar naa ne groupe boobu Sénégal war na ci mën a génn, donte ne léegi Afrique mën nañu wax ne amagul équipe bu amatul équipe bu ndaw, ndax équipe yu ndaw yi ñu fi gis wala équipe yi nga xamante ni daanañu qualifié te ñu gis leen fi yépp, ay ponkal lañ éliminé daal di ñëw fii. Kon du yomb, waaye daal bu ñu xoolee ci li nga xamante ni mooy jaar-jaaru équipe yi, mën nañu wax ne Sénégal mooy équipe bi nga xamante ni moom lañ ci mën a jox daal favori ci groupe B. Voilà, yaakaar naa ne groupe bi moom mennam Guinée xañ na moo ci war a mën a sonal Sénégal, bu fekkente ne Zimbabwe wala Malawi indiwuñ lu bees, maanaam indiwuñ daal loo xam ne surprise la. Liñ ci mën a jàngat mooy Sénégal favori la ci groupe bi ak lu mën a xew. Voilà, bu ñu xoolee nag match bi nga xamante ne mooy xew ci Coupe d'Afrique boobu, mu ngi war a dox diggante Cameroun ak Burkina Faso. Boobu mooy match bu njëkk bi nga xamante ne mooy ubbi lii di compétition bi, Cameroun Burkina Faso, match bu neex lay doon boobu. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy groupe F, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, nga xamante ni daanaka benn équipe rek moo ci nekkul West African country, mooy Tunisie. À part Tunisie, ñetti équipe yépp ay dëkkandoo lañu, muy Mali, Mauritanie ak Gambie. Foofu moom match yu neex a neex moo fay xew. Tunisie nag mooy favori ci groupe boobu ak lu mën a xew. Tunisie mooy favori, ndax Tunisie 15 at wala 14 at yi weesu yëpp, waaw, 15 at la yi weesu yëpp, Tunisie manqué wul lii di Coupe d'Afrique bi, chaque année day ñëw. Kon moom mooy favori ci groupe boobule. Mali mooy beneen équipe boo xamante ni xëy na moom moo ci gën a am expérience, ndax moom dem yàgg naa ñëw ci li nga xamante ni mooy CAN bi. Mauritanie, xam ngeen ne yàggul a ñëw moom, yaakaar naa ne bii moo nekk ñaareelu yoonam muy ñëw ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi. Voilà, Gambie moom mu ngi soog a qualifié, te xam ngeen ne équipe yi nga xamante ne dañuy door a qualifié, bu ñu duggee ci compétition yi du ñu neexal kenn. Yéen a ngi fàttale ko Guinée Bissau de lakkaloon na fi ñu bëree bëri ci compétition yi ñu weesu. Voilà, Cap Vert bi muy soog a ñëw, Madagascar gis ngeen ko fi moom itam ci at yi ñu weesu. Voilà, kon Gambie moom itam foog mu jéem a wane boppam. Groupe F ci la nekk moom Gambie, ànd ci Mauritanie, Mali ak Tunisie. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne mooy tirage au sort bi. Kon jeex na, ñu jaaraat ci groupe A, Cameroun, Burkina Faso, Éthiopie, Cap-Vert. Groupe B: Sénégal, Zimbabwe, Guinée, Malawi. Groupe C: Maroc, Ghana, Comoros, Gabon. Groupe D: Nigeria, Égypte, Soudan, Guinée-Bissau. Groupe E: Algérie, Sierra Leone, Guinée équatoriale, Côte d'Ivoire. Groupe F: Tunisie, Mali, Mauritanie et la Gambie. Loolu mooy li nga xamante ni mooy groupe yi nga xamante ni ñoo génn ci tirage au sort boobule. Voilà. Transfert: ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, moom nag kon ba fii ñuy waxee xamaguñu ndax day des foofu ca Metz wala boog day dem, ndax kii di xibaar bi dafa dal di xamle ne Sky Sport li mu xamle mooy président bu Metz dafa demoon foofu nga xamante ni mooy Angleterre, doon rencontré yi nga xamante ni maanaam club yi nga xamante ni daal dañoo am intérêt ngir sign ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr. Club yi ko bëgg ñoom la demoon ngir jéem a daje ak ñoom, ñu jéem a waxtaanee li nga xamante ni mooy mbirum transfert boobule. Waaye daal kayit beneen kayiti xibaar bi di Daily Mail moom moo xamle ne daal club yi bokk na ci club yooyu le: Manchester City, Chelsea Football Club ak Manchester United. Ñetti club yi la Daily Mail dal di xamle ne ñoom bokk nañ ci club yooyu nga xamante ni dañoo bëgg kii Ismaïla Sarr. Li waraloon ba président bi demoon foofu nga xamante ne mooy Angleterre ngir maanaam dox ci li nga xamante ne mooy mbir moom, daal di dajeek ak club yooyu ñu waxtaanee mbir moomule. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Ibrahima Sy, moom nag nekk jeune sénégalais bi nga xamante ni ni ngi daaw bu ngeen fàttale ko ci la demoon foofu ca Angleterre, ci signé ci club bi nga xamante ne mooy Stoke City. Depuis daaw mu ngi fa, waaye nag muy joué ci li nga xamante ni muy U23. Ci U23 bi ci lay joué, U23 bu Stoke City. Moom nag jamono ñoom ñu ngi évolué ci li nga xamante ni mooy Premier League 2, muy championnat bi nga xamante ni daal maanaam équipe yu ndaw yi ñoo fay footballé. Kon moom ci U23 bi la nekk jamono ci Stoke City di joué ci Premier League 2. Moom kii di Ibrahima Sy, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, titulaire la woon démb ci match bi nga xamante ni Stoke City U23 bi amoon nañu ko seen diggante ak Birmingham City. Ñoom sax ñoo dóor Birmingham City 2 buts à 1, moom jeune milieu terrain bi di Ibrahima Sy. Transfert ca bitim réew: Barcelone, kayiti xibaar yaa ngi xam ne jamono yi attaquant bu soxor la ñu bëgg, koo xam ne daal day dugal ay bii yu bari. Te kayiti xibaar bi xam ne jamono yi kii di Pierre-Emerick Aubameyang la ñu bëgg indi foofule ci li nga xamante ni mooy championnat boobu di La Liga. Ci kaw loolu pare nañ sax ngir joxe ki nga xamante ni mooy Philippe Coutinho. Kon Barcelone dañu bëgg dugalante ak Arsenal. Bu Arsenal bëggee daal, ñoom dinañ leen jox ki nga xamante ni mooy Philippe Coutinho ngir ñu war a mën a jot ci ki nga xamante ni mooy Pierre-Emerick Aubameyang. Ñoom waa Barcelone jamono yi ci pexe yooyu la ñuy nekk ngir war a mën a renforcer seen attaque bi. Bu dee Manchester United, ñoom jamono yi ñeent wala juróomi joueur yoo xamante ne seen contrat li ci des bareetul. Xam nga démb ñu ngi leen di wax sax mbiru ki nga xamante ne mooy Paul Pogba, ne contrat am day waaj a jeex, benn at a ci des, te Paris Saint-Germain jamono yi ñu ngi monito li nga xamante ne mooy situation am. Kayit xibaar bi dafa daal di xam ne jamono yi juróomi joueur yi foofu la ca Manchester United, ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi kii di Ole Gunnar Solskjaer nee na nag put na gars yi on the presso, wax na ba ñii di Manchester United ne nañu def lu ñu mën ngir war a mën a extend contrat gi five players yi ñu leen di wax, muy juróomi joueurs yi nañu prolonger seeni contrat. Bokk na ci Paul Pogba, Bruno Fernandes, Harry Maguire, Luke Shaw ak Marcus Rashford. Ki nga xamante ni mooy Bruno Fernandes sax moom xëy na contrat moom des na lu bari, waaye dañu ko bëgg a gën a yeew, gën ko téye foofu ngir mu war a mën a gën a mën a des ci club boobu, ndax gis nañu daal li nga xamante ni mooy li muy indil li nga xamante ni mooy club boobu di Manchester United. Kon ki nga xamante ni mooy coach bi di Solskjaer moom dafa daal di xam le ne ñii di Manchester United nañu extend contrat wu juróomi joueurs yi nga xamante ni moom ñi lañ leen limal léegi, muy Paul Pogba, Bruno Fernandes, Harry Maguire, Luke Shaw ak kii di Marcus Rashford.